Ci waa plateau bi dañuy dugg donc ci débat bi, 8h23 minutes. Professeur Serigne Mor laa ci njëkk a jox kàddu, mais ma nuyu soxna Adja Astou mi ñu fekk si ci plateau bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif, di nuyu mbokk internautes yi, di nuyu mbokk téléspectateurs yi. Aujourd'hui vendredi, le dernier numéro de la semaine, toujours un plaisir d'être là avec vous. Donc voilà, di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi, oustaz au carré, maa ngi leen di nuyu, ak suñu gan gi tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Tey jii, le coin de Adja Astou, lan nga nar a waxtaane?
Alors Chérif, tey jii nii dans le coin de Adja Astou, ndaxte xam nga ni que on est vendredi et qui dit vendredi parle de week-end, et week-end nag foog naa ni que kër yi war na neex lool lool, raison pour laquelle ma waaxu ba fi nga xamante ne moom mooy marché HLM, seeti soxna yi nga xamante ne dañ fay jaay ay baax baax yi nga xamante ne ñun jigéen ñi dañ koy faral di ko yittewoo pour neexal suñu néegu sëy. Donc tey ci loolu laa ñëw ci li nga xamante ne moom mooy le coin de Adja Astou.
Waaw, loolu am na solo, loolu am na solo trop, nañ ci ñëw. Question fermée, professeur Serigne Mor, njaboot gu bari barke la wala nattu?
Mais ça dépend, ndax soo nee barke la, mooy yaakaar nga ni su baree dana naat. Tóortóoru garab yëpp du ñu defi doom. Dama am yaakaar ni en fait ci sama xam-xam, li mu doon barke, yow yaa ko ci def sabablu pour def ko ci te dëppook àdduna, te dëppook àdduna. Ndax soo leen dégloo ñu toppoo gi muñ gu Yàlla xaar def ci dara, ma ne jamono ji moom ku dëkkee loolu doo dem fenn. Ndax koom-koom yi néew na, man-man yi néew na. Donc il faut que nga sabablu pour ñi xam ni ñoom nga war, ñoom ngay indi, nga seet loo xam ni moom nga war a def ak ñoom. Waaye su fekkee ni da nga ni rek duñ ma ko jox, Yàllaa ma ko jox, mais defe naa doo dem fenn. Ndax musiba moom mi ngi fi. Musiba mooy soo nattee sa réew mi, Chérif, 100 boo jël, genn wàll ga, maanaam 50 ya, amaguñu 20 at. Ñooñu seen soxla dafa bari. Ko ku yittewoo am réew, defar am réew, il faut que nga xool ñii lan laa warloog ñoom, est-ce que sama koom-koom dëppoo na ak loolu? Kooku ba àdduna sosoo ba tey, nit ñi du ñuy xalaate noonu.
Maanaam balaa ngay am ay njaboot wala.
Mais bala nga am njaboot, nga xool ci yow lan nga dë, fan nga nekk.
Ci yow la dépendre, ci yow lay dépendre loolu.
Mais dafa dépendre ci yow, dépendre ci état bi, mais am na loo xam ne mi ngi dépendre ci nit ki, ndax ba jamono sosoo ba tey, mais àdduna daf ko yittewoo. Ndax soo demee ci am na dëkk yoo xam ni suñ daan jur ku jigéen duñ koy rey suul. Soo demee Chine, nekk nañu 1,5 milliard, mais nit ku nekk, famille bu nekk, benn doom nga war a am. Donc yow yaay
Politique de l'enfant unique moo amoon Chine, mais ñoom dindi nañ ko ah.
Waaw, dindi nañ ko, dem nañ ba seen koom-koom toll foo xam ni soo jëlee Chine moo ëpp milliardaire ci àdduna.
Mais ñun duñu politique boobu duñ fa yegg de xanaa.
Xaw ma.
Même bu fekkente ne jafe-jafe yi mi ngi fi.
Mais dama ni la réew des koy natt. Tey ji soo nattee 2050, Sénégal 35 millions d'habitants la. 35 millions d'habitants la. 100 boo jël fii ci jamono ji, 50 ba amaguñ 20 at. Donc seeni soxla, ah, il faut que nga sabab lu ko. Bala nga ni damay def coogalu doom, Yàlla ma ko jox et tout ça, mais nga xool ba xam yow est-ce que sa loxo jot na sa gannaaw. Fi nga nekk, est-ce que mën ngaa am lu toll noonu ci ay doom? C'est ça le problème.
Oustaz Ibrahima Gueye, coogalu doom, déjà baat bi xëy na peut-être am na lu muy illustrer. Déjà yow naka nga jàngatee thème bi?
Bon, njaboot gu bari moom, d'abord damay encourager ñëpp ñi ko bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla may. Maanaam daa war a bari moom. Njaboot moom dana war a takki soxna, njaboot gi di bari. Loolu moom ci lay encourager nit ñi. Thème bi nag des na ko jàngate ñaari anam. Ñaari anam bi ñu koy jàngatee mooy li sama borom Yàlla di def ak li nit war a def. Li nit war a def laa wax. Li sama borom Yàlla di def mooy dundu jaam ñi moom ba yowmal qiyaam, borom bee ko téyel boppam. Booy seet alxuraan ni ko Yàlla di waxee, sag texe yow alaaxira suñu borom dala ko bàyyee. Maanaam yow yaay góorgóorlu ngir nga texe.
Waaye sëg dund moom, lekk ak naan fii ci àdduna, suñu borom moo la ko téyel. Yàlla toujours day wax ci alxuraan ne allahu lazi xalaqakum thumma razaqakum. Man yàlla maa leen bind te maa leen di wërsëgal. Laajuma leen wërsëg, jaamu leen ma képp laa leen sant. Kon effort yi ngay def pour texe ëllëg yomal qiyaam, suñu borom dala ko bàyyee. Waaye dund gi ngay dund fii moom, suñu borom tabaaraka wa taala moo la ko téyel. Moom la yàlla wax ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Loolu la professeur Boros ci waxi wolof daal di wax ne boo ko tegee foofu rek moom mbir yi dana doy war. Il faut ñu ko fay teg nag. Il faut moom mu fay tege moom. Effectivement suñu borom moo ne bakkan bu ne, bakkan bu ne, man yàlla maa ko assuré lu muy dunde. Gis nga picc, doomu aadama ko ëpp capacité ci yu bare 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 bare. Dégg nga loolu? Te picc bëriwul ay compétence de formation ni ko doomu aadama di baree. Waaye ñoom ñoo ngi njaboot di tàgg. Picc li muy nen, léeg-léeg nga gis nit ku sëy ba sëyam jeex du am ñu toll noonu ci ay doom. Te moom picc du xiif, du mar, du def dara, day xéewlu normal. Yonente bi joxe ci ay misaal wan ne bu ngeen bàyyee woon ak seen bopp yàlla, comme ni picc mi bàyyee ak boppam yàlla, dana leen a wërsëgal comme ni muy wërsëgale picc. Lu tax yonente bi jël ci picc? Mooy picc ay pexem daa néew sëñ bi, pexem bariwul comparé ko ak doomu aadama. Beneen bi aussi mooy ma ñëw ma jeexal. Beneen mooy
Non, mais c'est important parce que maa ngi koy gis mi ngi yëngal bopp.
Waaw, pare dina si ñëw.
Mën nga yëkkati
Siin gim laal, siin gim laal.
Waaw.
Mais foofu laa ñëwee ci beneen côté bi, mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa teg possibilité yëpp ngir doomu aadama mën a dund ci kaw suuf ak lu ngeen bari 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 bari. Chine bu njëkkoon dañu ne benn doom la ñuy autorisé, ba mu yàgg ñu autorisé ñaar.
Waaw.
Te gam naa ne sax loolu après bu demee ba ci kanam, mais dana leen xam nga loolu nan la ko Chine réglé. Mooy capacité yi yàlla def ci doomu aadama la Chine yee teg ko ci cadre formation. Chine mooy réew mu am 3000 li nga xamante ne nii mooy ay centre de formation. Mooy ay université.
Mooy li ñu daan wax l'usine du monde, mooy Chine.
Xaw ma Bill Gates la tudd, xaw ma moom bi mu jëlee ay yëf gën a bari bari ci ay entreprise ma yëpp mu tëj ko ci àdduna bi, yóbbu ko Chine, ubbi ko. Bi ñu ko laajee lu mu wax, dafa ne Chine mooy benn dëkk ci àdduna boo xam ne mën ngaa jëlub stade duy ko ay ingénieur ba mu fees, amul fenn ci àdduna. Maanaam mbir mi dafay delluwaat ci yëngu-yëngu ak xam-xam ak capacité mën a survivre fii ci àdduna. Waaye borom moom li muy def moom da koy def ala kulli xaal. Voilà, maanaam njaboot gu bari du cause crise gi, déedéet, du loolu. Maanaam du wut ne crise dafay am rek kon waruñoo am ay njaboot yu bari, déedéet. Dañoo war a fexe njaboot gi di bari, ñu fexe nit ñi di formé wu, xam-xam di na ci ñoom.
Nit ñi di am responsabilité.
Voilà.
Professeur.
Ànduma ak moom, ànduma ci idée yooyu man, xam nga, ndax damay gëstu 1000 at, 3000 at a ngi nii. Koom-koom bi moom ngay lijjanti ba pare, te koom-koom bi ki koy lijjanti mooy ku bari xam-xam. Li ñuy wax ku bari xam-xam mooy tey ji yaa ngi wax Chine, mais soo demee Iran, 60% ingénieurs yi, médecins yi, ay jigéen lañu. Li tax tey ji Iran mën a jàmmarloog États-Unis, mais parce que du ñoo former seeni nit. Donc bala ngaa yittewoo def doom yu bari, da ngay yittewoo yow, est-ce que am nga moyens yi pour le faire?
Oustaz Mbacké Sylla.
Kooku moom soo ko deful, non, damay eggale.
Waaw.
Ndax soo jëlee Afrique, man d'accord mooy li tubaab yi di wax de. Ndax 20 30 at a ngi ni may liggéey ci li tubaab yi di fi indi ni, mais attends, tubaab bi ñoom du ñoo bëgg suñu réew yi gent, loolu la ñu bëgg. Mais man ànduma ci, ndax ñun ci soo jëlee Afrique, mais Afrique ëpp na Europe trois fois superficie. Am na koom-koom yu bari yoo xam ni waroon naa mën a dundal aw nitam, waaye tant que koom-koom yooyu ñun téyewuñ ko ci suñu loxo, mais soo fi defee ay nit, li ngay def mooy cogalu nit yoo xam ne ñu ngi dugg ci gaal yi dem di taxawaalu wala nekk ci mbedd yi, te loolu benn xel nanguwu ko.
Xel nanguwu ko.
Donc loolu laay wax ni ku ne war ngaa xalaat fi nga nekk, koom-koom ya fa nekk, naataange ga fa nekk, man-man ba fa nekk, bala ngaa sabab lu ni man duñ maa wërsëgale lu bari, sinon da nga leen di sànni mbaa yàlla leen ci mbedd mi.
Oustaz Mbacké Sylla.
Xel nanguwu ko, professeur, mais man xel moo ko nanguwut, c'est-à-dire du xel yëpp ñoo ko ñàkk a nangu. Xanaa dafa fekk ne lu am rek xel mu nekk daa am ku koy niital. Dafa am ñoo xamante ne niñ gisee àdduna moom dañ leen koo ragalloo.